Délégation yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, Serigne Mbacke jàllale na leen. Kon ñu dalal Soxna Aysa, kenn ku nekk xam digganteem ak sëriñ bi, bàyyoo ko sëriñ bi, doomoo ko. Kon ñu ngi lay dalal ak ñi nga àndal ñëpp. Xam naa Sëriñ Modou Awa Balla dana ñëw ci cant yi nga xam ne war na diggante sëriñ bi ak gannaaw bu mu wootee li nga xam ne mooy bis bii te yor doxin wi, ñu teg ko ci kuréel bii di Moukhaddamatoul Khidma. Ay ndaw jiitu ci wala ay ndaw ëpp ci, ñu taxaw ci niñ ci taxawee war a taxawee ba lépp lu mën a doon fa mu war a tege mu tege fa. Kon li ñuy njëkk a def rek mooy yéen kuréelu Moukhaddamatoul Khidma, Cheikh Sidil Mokhtar jëlee leen ci kàddoom ak cant gu mu yëkkati jëme ko ci yéen. Yal na Yàlla àggale seen yoon, yal na leen Yàlla defal ak yokk bu ànd ak barke. Ndax fii jamono toll ak fii waxtu bi toll di mois de août, nga xam ne li ëpp gën a bari ci nit ñi daanañ wax ne août ndaw tuuti, ndaw dara, gone mag tuuti, gone dara. Waaye bis bii di la 27 août, 28 fan ci muharram, mën nañoo seede ci Yàlla ne lim ci def ban ko tàmbalee 2002 ba 2021 mësuñu ko cee def, mësuñu ko cee financé. Kon loolu dafay firi kàddu gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad waxal na ko ne nawet bu nungu da baax na lool, waaye xol yu nungu moo ëpp solo te xol yu nungu na Sëriñ Tuubaa. Waaye kon mën nañoo seede ne kuréelu Moukhaddamatoul Khidma ak ñi leen di jàppale ci liggéey bi, xol yi nungu na Sëriñ Tuubaa. Kon jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne ku diglu alxames bi kuréelu Moukhaddamatoul Khidma sàkku ci imam Serigne Mor waxtaan yi ñu war a jiital, tëral na ko ci tëralin yoo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, dégg na waxtaan yooyu mel ne melokaan woo xam ne mësuñoo mel. Ay boroomi xam-xam seq ko, mu def ko ci ay tomb yoo xam ne lépp lislaam la, lépp taalibe la, lépp ak njullit la. Kon moom itam fa mu ca war a taxawe, taxawe na ko fa. Yàlla dogal bi sëriñ bi wootee, mboole bunti kër Sëriñ Mor Awa Ndiaye yëpp, da tàmbalee ci Sëriñ Cheikh may mag ba ci Sëriñ Mor moom si Moustapha, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, topp na ndigal sëriñ bi ba ni ko sëriñ bi bëggee ma amee ko ni. Kon njaboot si Mor Awa Ndiaye yëpp ñoom it jërëjëf. Waaye taalibe bi it noonu lañ ci taxawee. Ren ji ñu tànnal soxna Binta, bintu Sëriñ Mor Awa, tudde ko bis bi, ak Mama Diouf Guèye jagleel ko ko. Waaye seen njaboot yi taxaw ci bis bi taxawaay boo xam ne lépp rafet na, lépp matale na. Yàlla dogal nag bi ñuy tàmbali liggéey bi, ki nga xam ne mooy madame le préfet, ñu sàkk ci moom li nga xam ne war na ci bisub Sëriñ Mor Awa, ni ñu koy defee ci ba bisub nit ñu baax ñi. Sàkk lañ sàkk woon sax mooy benn CDD, waaye tombeeg jamono yi élection yi mu xat, waaye yëkkati nag téléphone am ba mboolem ñi nga xam ne nekk nañ ci kilifteefam sant na leen ba ñoom ñëpp it taxaw nañ ci, tàmbalee ci gendarmerie, sapeur pompier, médecin chef, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla lan ca war a taxaw it taxawe nañ ko. Loolu itam ba ci directeur Senelec, ñi sant bu baax itam ki nga xam ne mooy secrétaire municipal Ndiaw Guèye, ndax fan yii ku ne gis na ne lamp yi nekk fii daanaka ñaari lamp rek moo ci des, waaye tey jii ci suba ndax démb taw bi moo taxan, waaye loolu Yàlla dogal na sottal nañ ko. Ñu sant it ki nga xam ne mooy directeur Senelec, ndax moom itam wax dëgg Yàlla bi ñu ko waxee noonu la def lépp ngir fexe ba ay jafe-jafe mën a am ci bis bi, mu wàcceel nu ko nu nga xam ne ni ko bëggee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Su ko defee rek, li nga xam ne moom la ñuy fàttali ñi nga xam ne ñooy tey mel na ni li ëpp solo ci département bu Bambey di ay kilifa teew nañu, ndax maire bi mi ngi fi, président conseil départemental département mi ngi fi, wala ay ndawam ñu ngi fi, ministre Pape Diouf ñëw na fi, honorable député mi ngi nii toog. Kon li nga xam ne moom lañ leen di jàmbat te mbëri soxla woo ko, sama kàddu ak kàddu mboolem mbëri, ndax Yàlla dogal ne fii ñu toog it ñoo nekk chef du village su mbëri, loolu la Yàlla dogal. Mbëri tey boo nee Bambey Séréer 1, Bambey Séréer 2, te Bambey Séréer 1, mbëri mooy nekk ñetteelu village bi ci commune boobu. Te li fi nekk ci daara Alxuraan bari na.
Li fi nekk ci ay école ba macha Allah bari na, te fenn fu nekk ay nit nga fay jànge. Bokk na ci li ñu bëggan mooy ab CEM. Dox nañ ko fi ba man ki nga xam ne moo nekk Jurbel moo wax ci ab kàddoom bu tàbbi sama nopp ne mbaa ne Mbëri moo nekk ci table bi. Damaa xamul nag 2017, sëñ Mor banaa la woon, 2017 wala 2018 moo ko wax ci sama kàddu, moo ko wax mu dégg ko ci sama nopp, mu ne IA bi ci bopp moo ko wax ne Mbëri moo nekk ci table bi ci kaw. Damaa xamul nag 2017 ak léegi ab CEM daa amul ci département bi, war nañ ko ci région bi, war dañ ko jàllale feneen. Kon loolu itam yéen ñi nga xam ne seen loxo jote na ci kaw, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Ndax bu njëkk Mbëri 1984 85 bi fi Jibril Sène di indi école bii, jamono Cheikh Abdou Khoudoss ne fi, bi mu ko fi indi, li ëpp ci magi Mbëri dañoo bañ nag école du fi nekk ban yóbbu Kër Sapooli ji. Waaye bi ñu demee ba jamono dem na ba tey, xale yii nga xam ne ñu ngi jàng alxuraan, laataa ñuy am certificat wala ñuy am BFEM, waxuma la wàcc alxuraan waaye bind ab kaamil def nañ ko te yàqul seen njàngam tubaab. Kon yaakaar naa bu ab CEM aman ci Mbëri gi, day gën a taw fexe, day gën a xéewale. Loolu kon ñu ngi leen koy sàkku ci yéen bu baax a baax. Ba ca dolliku, 2016 defal nañu ab demande ci maire sortant bi fi jógee, bëgg am marché ak ab garage, ndax xamal nañ ne kat ab dëkk bu fa ab tëli demee am aw yoon am fa, courant am fa, loola tàmbali naa nekk dëkk boo xam ne des na ko soxla woo. Ñu toogan xalaat suñu xalaatu bopp ak population Mbëri ba def demande. Yàlla dogal demande boobu yi maire sortant bi waxan na ne wote nañ ko ba war koo dagg, waaye 2016 ba ci 2022 loolu amagul ci liñ ci bëgg. Maire bi fi jógee defal na identification ba ne fii lañ ko war a def garage bi. Kon loolu yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, Njaw, Yàlla dogal na yaa fi teega toowal maire, lii bëggu Mbëri la. Ñun dey bañu ñu lenn loo xam ne luy jóge ci biti la ñëw mën a jariñ askanu Mbëri, jariñ askanu département Bambey, jariñ Sénégal, région Diourbel, bañuñu ko. Waaye li ñu bëgg mooy bala ci kenn di jariñoo, ñun ñi nga xam ne suuf si ñoo ko yor di ci jariñu, nañ ci jariñu ba noppi, keneen ku ciy tàbbi door cee tàbbi. Kon ñu ngi leen di soññ lu mu gën a gaawee, marché bi nañ ñu ko génneel, garage bi nañ ñu ko génneel, leneen loo xam ne état bëgg na ko ci wala yéen nisar ngeen ko ci, ngeen door ko cee def. Loolu it danañ leen ko soññ. Su ko defee itam bokk na ci bëgg-bëgg yi nga xam ne Mbëri doo dana ko bëgg, doonte ñu ngi naan ab forage amul Mbëri. Te jamonoy président Abdoulaye Wade, bu ma juumut 2004 jëm si 2006, defal nañ fi ab forage. Forage bi dox 2 at, ca ka ko liggéey ak na mu ko liggéeyee doxut ba tey, mbaat na maa ngi fi am problème mu teen. Kon bu ñu sànni loolu itam, bu fekkee ne man ngeen ko defaraat wala ngeen mën na ko yeesalaatal ñu am, dana am solo, ndax ndox li nga ciy jëfandikoo li muy am am solo ne la mën a dugale am koom-koom ci ab dëkk. Ndax teen bii jamono bi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey booba ñu ngi ci liggéey jumaa ji, waaye dem nañ ba am jafe-jafe ndox, sëriñ bi sant nu njaboot gi ñu daje suñu àlli bopp yëkkati lu mat 2 millions 500 def ko ba fi mu ne nii teen boobu ci la ñuy branché ci way di ci naan. Te xam nañ ne niñ ciy jariñoo ci wàllu ndox ne ngay dugale koom-koom ci dëkk bi. Kon forage bi itam buñ sañan ngeen taxaw ci ba li ngeen ñu ci war a defal ngeen defal nu ko. Li ma waxante jii rek moom lay waxaat. Yàlla dafa dogal Sëriñ Mor Awa Ndiaye le ko sëriñ bi santan da koo def ci njabootam ji mu jur, njabootam ji mu jur def ko ci seeni doom. Sëriñ bi lépp lu mu mas a man nekkul ci doom ji mu jur, lu ko doom manal nekkul ci taalibe, lu ko taalibe manal nekkul ci état. Kon loolu mooy sunu dundin. Loolu nag terewut ñu xam ne ay citoyen sénégalais lañ, te it li wóor mooy am nañu ak xam, am nañu ak xàmmee, ndax buñ xamut it jombut am nañu jegeñe ak ñun tey xam. Kon ñu ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ne seen kàddu joti na fa nga xam ne suñu kàddu joti fa, ngeen taxawal nu ci loolu yi. Honorable député say soxna Seynabou Ndiaye bi mu ngi fi, Maam Say Ndiaye, lii nga man maa la koy ñaan nañ ko jàllale Assemblée nationale. Bawal ak li wër Bawal wala mën na ne Sénégal kenn mënatu fee sàmm ngir loo sàmm ñu sàcc ko wala ñu kar ko ci àll ba. Te ci sama xalaata bopp gis naa ne am na loo xam ne buñ ko defal mu di ab luwaa, sàcc jeex ci réew mi tàkk. Bu état jëleen dogal mboolem village yi nekk ci Sénégal mu wax ne bépp ko amati ak jur boo ko deete yóbbu ci dara ba di ko jaay, na nga jaar ci chef du village ba mu defal la këyit teg ci kaseem. Boo demee ci daral ba nga koy jaayee nga jox ko ci chef daral ba, su ko jaayee, boo jaayee ba pare mu bindal la. Yaakaar naa loolu yomb naa rek la sàcc di jeex. Waaye jamono bii ñu toll, waxuma la béy, waxuma la xar, waxuma la nag, waaye ginaar sax dañ koy sàcc ci mburu yi.
Dëkk yi nga xam ne yebuñu leen ba mën a sàcc, dañuy xaar seen jur ci àll ba di ko kar. Kon li nga xam ne mooy suñuy soxla du nekk ci yëkkati alal di ko joxe, waaye li nga xam ne suñu loxo jotiw ca te yéen seen loxo jote na ca, suñu kàddu jotiw ca te seen kàddu jote na ca, loolu ñu ngi leen koy dénk. Ngeen fexey sécurité am ci réew mi. Bu ngeen fexee ba sécurité am ci réew mi, àll bi mën nañoo dem ak seen bopp. Ndax tey fii may waxee, boo bëggoon aw gàttu béy, lu mu gàtt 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 gàtt, da nga ñàkk ci 25 000 francs. Boo bëggoon benn saqu ginaar boo rey, lu mu gàtt gàtt, nga ñàkk ci 3000 francs. Te boo ko doon sàmm te Yàlla bàyyee ko ak yow 5 at, loo bëgg loo doo am soxlaa 50 000 tax laa jóg, doo am soxlaa 25 000 tax laa jóg. Boo doon yore ginaar, doo am soxlaa 3000 tax laa jóg. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy indi développement ci réew mi, mooy fexe ba kaaraange ak sécurité bu mat sëkk am fi. Waaye nit ñi kenn mënut a sàmm loolu. Kon soxna si, ñu ngi la koy ñaan ci tey bii nga Yàlla dogalee nga nekk takk ndomb ak tànk représenté département Bambey yëpp. Tey Yàlla dogal nga muy bis bu njëkk nga ñëw ci màggal Sëriñ Mor Awa, ànd ak soxna si, ni ma ko waxee digganteem ak sëriñ bi, ñun ñëpp ñu xam ko. Loolu ñu ngi la koy sant, di la ñaan nga jàllale nu kàddu yooyu yi. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp, bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant itam maire bii fi jógee, ndax nag nit de moo mënut a matale, waaye am na ay jéego yu mu fi def, am na jéego yu mu fi bàyyi. Fa mu tëlee nag ba yem fa, yéen ñi nga xam ne yéen a ko wutu, ñoo ngi ñaar ngeen jàllale ba ëllëg li nga xam ne mooy njariñal commune Ngogom, di njariñal population Mbëri, yéen ñëpp ngeen maase, ñun maase gisandoo ko. Kon ñu ngi sant suñu njaboot yi nga xam ne ñoom la àndale liggéey bi. Bu ñu tuddee commission finance, tudd organisation, tudd trésorier, tudd leen ñëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne sa diggante ak sëriñ bi, mboolem ko aju ci sëriñ Mor Awa Ndiaye xam na ko. Te ban tàmbali bis bi ak nëgët yi la rajo télé bii ak mu jot yaa koy indi jox ko organisation bi, te daa ko wuteeg la nga xam ne lu war si diggante ak sëriñ ba la nga di ko def. Kon ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal tawfeex suñu borom, Yàlla gën laa dëgëral. Di sant képp koo xam ne Yàlla dogal na bis bi bi ko wootee, jox na la leetar nga ñëw wala nga yónnee def ci sa alal. Ñoo ngi naan sa borom Yàlla def leen ak tawfeex bu baax a baax. Kàddu yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou waxal na ko Sëriñ Abdou Khoudoss ba muy tàmbali bis bii, ne ko waxtu ngeen koy def te dëppale ko ak ko gaawu, da ngeen ci am tawfeex Sëriñ Tuubaa ak tawfeex Sëriñ Mor Awa. Ñu ngi ñaan yéen ñëpp ngeen am ci tawfeex jooju. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.